أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki ëtt bi di akademiyatu tasawuf yi, ñi ngi ñëwaat yéen seen bind bi aju ci wàllu arud. Tey nag xam naa ñu tàmbali ci azixaafaat. Jotaay bi génn danoo waroon andi azixaafaat, andi zixaaf mufrad, leeral ko ba noppi azixaaf mooy lan, door a ñëw door a andi la ca tegu. Waaye dañu xam naa dañoo jàppoon ne def nañ ko te fekk defuñ ko, ñu ngi jégalu. Kon azixaafaat la ñuy tàmbalee tey. Boo xoolee ñu ngi ci page 5 ci muzakira bi. Azixaafu lugatan al isra. Zixaaf li muy firi ci luga mooy gaaw. Wa minhu qawluhu taala, te loolu ci maanaam moomu ci la suñ borom di waxee ne ida laqitum alladina kafaru zaxfan fala tuwalluhum al adbar. Zaxfan boobu yaa ne su ngeen dajeek ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, musriina ila qitaalikum, ñuy gaaw jëm ci xeex ak yéen. Loolu moom la aaya bi di firi, bu leen wane ginnaaw. Kon zaxfan googu maanaam Isra la te mooy musriin, mbir mu ñuy way gaaw ñoom, ila qitaalikum, jëm ci xeex ak yéen. Kon baat bi li muy firi ci loxo mooy gaaw. Wa fil istilaahi, li muy firi ci maanaam istilaax inda ahlil arud, taxyirun ak soppiku lay doon, muxtasun bi thawaanil asbaab, gu jagoo ñaareelu sabab yi. Xam nga jàngoon nañ lan mooy sabab ba noppi. Soppiku guy gaar ñaareelu sabab yi, loolu la ñu tuddee zixaaf. Soppiku guy ñëw ci ñaareelu gaar ñaareelu sabab yi, loola la ñuy tuddee zixaaf. Danañ ko indi léegi. Yadxulul aruda, zixaaf nag mën na dugg ci arud. Arud waxoon nañ ko, mooy bu fekkoon ne léegi bayit bi dafa tëggoo juróom benn jusu ñu ma leen mel ne rajas, mustafilun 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 mustafilun, muy ñett fee ñett fii. Ñett yu njëkk bi mujj arud lañ koy tuddee ci arud, ñett yu mujj ba ci mujj darbu lañ koy tuddee ci arud, yi ci des nag xaswu lañ leen di tuddee. Mu bëgg wax ne kon zixaaf dana dugg, yadxulul aruda dana dugg arud, wa darba dana dugg ci darbu, wal xasu dana dugg ci xasu. Léegi nag moom li ko wutaleeg illa mooy ida xalla, ndem wàcc na, lam yalzam du war takraaruhu ak baamtoom fi baqiyatil xasida, ci li des ci xasida yi. Zixaaf bu ñëwee moom ci benn bayit tekkiwul ne da nga ko war a sàmmonteeg moom ba xasida ga jeex. Illa ida jara, lu may zixaaf ba daa daw majral illa, daw kayu illa, may daw damit daa mel ne comme illa, lu may zixaaf dafa ñëw mel ne illa. Zixaaf bu dawee dawaayu illa moom su boobaa moom boo xasi indi ci bayit day ànd ak moom ba xasida ga jeex. Ne ko jox ma ci misaal, mu nekk qabdi tawili, comme qabdu gi ñuy qabdu tawil, qabdu gi ñuy qabdu tawil. Qabdu googu day mën na qabdu bu ñu ko waxee mooy xasaf juróomeel bu sukkoon bi ñuy def ci xali, bi ñuy def ci tawil, buñ ko xasee def ci bayit day continuer. Faulun mafailun faulun mafailun mafailun mafaila, nga dagg yaa gi. Boo xasee wax faulun mafailun faulun mafailun, kon daa war a continuer ba xasida gi jeex. Faulun mafailun faulun mafailun, kon dagg juróomeel bu sukkoon bu ñuy def ci tawil moom boo ko xasee def ci bayit bu njëkk wi daa war a continuer ba xasida gi jeex. Wa xabnil basit, ak xabnu gi ñu xam nu basit it, basit buñ ko xabnoo, xabnu mooy xasaf ñaareel bu sukkoon, xasaf ñaareel bu sukkoon. Lu mel ne mustafilun failun mustafilun failun failun la war nga dagg alif gi muy def ko failun. Boo xasee def ci bayit da kon day continuer ba xasida gi jeex, te zixaaf lañu. Kon xabdu gi nga xabdu tawil zixaaf la, waaye dafay daw daw waaye illa boo ko xasee def ci tawil ba ci bayit bu njëkk dafay continuer moom ba xasida gi jeex. Xabnu gi ñu xabnu basit zixaaf la, waaye boo xasee def ci bayit bu njëkk wi day continuer ba xasida gi jeex. Bépp zixaaf bu dawut dawaayu illa boobu nag kooku moom du iltizaam, boo ko xasee def ci bayit nga ànd ak moom ba xasida gi jeex. Kon zixaaf mooy soppiku guy gaar buy gaar ñaareelu sabab yi, te boo ko xasee def ci bayit du war ngay continuer moom ba xasida gi jeex, lu may zixaaf ba daa daw dawaay illa, comme xabdu gi ñu xabdu tawil ak xabnu gi ñu xabnu basit, muy mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun. Boo ko xasee def ci failun juuju nag Dagg alif, dagg ñaareel bu sukkoon bi, subaa daa war a ànd ak moom ba xasida gi jeex. Moo tax mu ne ko wa xabnil basit wa zihaafu yan xasiru, zixaaf nag mënta génn lii may waaj a wax fii taskinil mutaxarrik, fekk lu maas nga sukkoon ko, fekk lu maas nga sukkoon ko, loolu zixaaf la. Kon ñaareel bu maas nga sukkoon ko, dañ ko indi léegi. Aw xas fi wala nga fekk lu maas nga dagg ko, ba tey loolu zixaaf la. Aw xas fi saakin wala nga fekk lu sukkoon nga xasaf ko, yooyu yëpp zixaaf la. Mu joxe misaal mu ne zixaaf, zixaaf nag naw aani ñaari xeet lañu. Awalan bi ci njëkk mooy zixaafun mufrad, mooy zixaaf boo xam ne dafa wéet, mooy soppiku benn yoon la ñëw ci jusu bi, ay basit, mooy bu simple, benn yoon nga soppi jusu bi. Wa dalika boobee indama boo xamee ne la yusibu du jot al taf at tafilata jusu bi, mooy tafila bi, si waa taxyirin waaxidin lu may génn soppi donc faqat donc. Kon su boobaa dañ naan zixaafun mufrad wala ñu zixaafun basit. Waxaw moom nag zixaaf basit boobu thamaniyatu anwaa, juróom-ñetti xeet lañu. Yuwaddixuha dana leen leeral al jadwalul aati, jadwal bii di ndikk ni ñu lay defalee benn tableau bi ci sa kanam moo lay leeral juróom-ñetti zixaaf yooyee. Jadwal bi nag boo xoolee ni mu ko tëggee day indi ismu zixaaf bi ba noppi wëlbatiku andil la taarif bi mooy lan, ba noppi wax la yan tafila lay dugg, ba noppi indil la sóora bi bu ci duggee nuy mel, ba noppi indil la wasnoom ginnaaw bu ci duggee ba noppi. Loolu mooy kon boo xoolee xaana yi muy indi, dana ko indi ci xaana boo xam ne raqm yi la ci numéro bi la ci indi, xaana boo xam ismu zixaaf bi la ci indi, ak xaana boo xam ne taarif bi la ci indi, ak yi muy dugg ci ay tafaayil, ba noppi wëlbati ko nag sóora bi bu ñëwee, ak itam niñ koy wasnoo ginnaaw bu ci duggee. Zixaaf bi ci njëkk moom lañ tuddee al idmar. Idmar mooy lan? Mooy taskinu saani al mutaharrik, fekk ñaareel bu sukkoon nga dag, fekk ñaareel bu maas nga sukkoon ko, fekk ñaareelu sabab bu maas nga sukkoon ko, loolu idmar la tudd. Zixaaf mufrad la, zixaaf munfarid la. Comme mutafailun, muta nga dagg nga sukkoon taa gi def ko mutfailun, loolu zixaaf la. Gis nga mutafailun bu ci duggee mutfailun mi ngi ci xaana bi ci tegu. Sóora bi noonu lay mel, waxoon nañ ko, duñ ci sonn ci kanam. Kon dana dugg ci mutafailun nga def ko mutfailun. Am nañu tuddi xabnu. Xabnu mooy moo ci tegu, mooy ñaareel bi, mooy xasfu thani as-sakin, maanaam fekk ñaareel bu sukkoon nga dagg ko. Comme mustafilun nga dagg as gi def ko mutafilun, gis nga ci kanam mus as gi nga dagg, moo xam mustafilun bi nuun gi doog jokkoo wala mustafilun bi ñu wicci nuun gi, bi ñu wicci ayin gi, mustafilun nga dagg as gi def ko mutafilun, dagg gi nga dagg as gi kooku mën nañu tuddee xabnu, xasaf ñaareel bu sukkoon la. Failun nga dagg alif gi sukkoon, sukkoon xay mayit la, wala failaat nga dagg alif gi, yooyu yëpp xabnu la. Gis nga bu ci duggee ci failun ji, bu ci boo ko bu ci xabnu duggee failun lay doon, failaatun bu ci duggee failaatun lay doon. Mafulaatu nga dagg af gi def ko muy maolaatu, maolaatu ñu def ko faolaatu ci neexantal, kooku zihaaf la, xabnu la tudd. Ñetteel bi mooy lu ñu tuddee al waqs. Waqs mooy lan? Xadfu saani, xadfu saani al mutaharrik, fekk ñaareel bu maas nga dagg ko, waqs la tudd. Comme mutafaayil nga dagg taja def ko mufaayilun, waaw, lu ñu tuddee waqs. Am lu ñu tuddee tayyu. Tayyu mooy la xadfu rabi as-sakin, fekk ñeenteel bu sukkoon nga dagg ko, lu ñu tuddee tayyu. Comme mustafilun nga dagg af gi def ko mustailun. Mafulaatu nga dagg waaw gi def ko mawul mafulaatu, waaw, mu fa mu fa mu dégg nga mu nga def ko mafulaatu, foofu la yem. Am lu ñu tuddee asbu. Asbu mooy taskinul xaamis al mutaharrik, fekk juróomeel bu maas nga sukkoon ko, loolu asbu la tudd. Comme mufaalatun nga def ko mufaaltun, juróomeel bu maas bu nga sukkoon ko, loolu ñu tuddee asbu. Am lu ñu tuddee aqlu. Aqlu mooy xasful xaamis al mutaharrik, mooy juróom-benneel bi, xasaf juróomeel bu maas, xasaf juróomeel bu maas. Mufaalatun nga dagg laam nga def ko mufaatun, ñu def ko mooy mafailun ci neexantal, loolu ñu tuddee aqlu. Am lu ñu tuddee al qabdu. Qabdu mooy lan? Mooy juróom-ñaareel bi, xasful xaamis saakin, maanaam da nga fekk juróomeel bu sukkoon nga dagg ko, comme faulun nga dagg noon gi muy faulu, kooku ak qabdu la tudd. Wala mafailun nga dagg yaa gi muy mafailun, kooku qabdu la tudd. Failatun, failatun nga dagg fa de, astafurlah, foofu la, foofu loolu yem, foofu loolu yem, foofu loolu yem. Nga ñëw ci kaf mu juróom-ñetteel bi mooy lan? Xasfu saabi as-saakin, fekk juróom-ñaareel bu sukkoon nga dagg ko, mooy kaf, mooy failatun nga dagg noon gi muy failaatu, muy failaatu, failatun nga dagg noon gi muy failaatu, loolu kaf la tudd. Failatun bi ñu ci ayin gi ba tey nga dagg noon ga muy failaatu. Mafailun nga dagg noon gi muy mafailu. Mustafilun nga dagg noon ga, mustafilun ji nga dagg noon ga muy mustafilu.
Waaw, loolu mustafilun nga dagg noonu nga muy mustafilun. Mustafilun bi nga xam ne moom day taqaloo moom aylun gi du sabab, kooku wataat mañ moo la. Waaye mustafilun bi ñu wicci ayin gi, bi mustafilun bi taqaloo ay ayin gi ak laam gi moom aylun moo ci mujj, ko wataat mañ moo la. Waaye mustafilun bi nga xam ne ayin gi dañ koy wicci, lun gi moom sabab xafi la, nga dagg noonu googu kaf la tudd. Kon yooyu la ñuy tuddee azihaaf al munfarid wala azihaaf al basit. Waaw, dafay mel ne kooku foofu lañ yemoon ci darsu boobu noonu, ñu war caa teg kon darsu ba bi jàlloon nag moo war a tegu ci darsu bii nii. Ñuy ñaan suñ borom defal ñu dégg ak topp. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.